Ayyuha alladina amanu sallu alayhi, julli leen ci Seydina Muhammad. Naka la ñuy jullee nag? Ñu ni indi nañ ay siixa, waaye loolu kese du julli, ndax lépp ay julli. Bi Seydina Muhammad ganee àdduna, talaaqat wuxuushul xaafiqayni masarratan, la dekkoon ci géej ak jéer ak lépp ak kontaan keroog ngi Seydina Muhammad. Keroog malaaka yi sax gàmmu nañ. Laylal arubati xalla durru fi rajabin summa al munaadi yunaadi musmi alfahmi. Lu malaaka nag ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrishu sajadaati takriman li muxtadimi. Waaye nag moo dafa ni salaatun wa taslimun yafuuqu ala miskin warandin. Kon an attiru miskan baxiru randan xayral buxuuri wa afrisu sajada takriman li muxtadimi. Waaw, yonent bi saa sallam malaaka yi gàmmul nañ ko. Yàlla ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafraxu. Yàlla yemu ci ni ko yonent bi kaay ma nettali histoire yu yonent yu njëkk yi, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Waaw, ñun lu ñu nettali Seydina Muhammad ma nusabbitu bihi fu'adana. Borom usul ne na waqad nuhu an diddi ma umira wa umira an diddi nahyin fantabi. Ki tere gàmmu nañu wax benn aaya wala benn xadis bu yonent bi ne bu leen gàmmu, ñu bàyyi gàmmu. Arab borom usul nee na al musbitu muqaddamun ala al manfi. Kii saxal moom la ñu war a njëkk a déglu ki dàq. Ñun waruñoo indi liy layal gàmmu, ki weddi gàmmu moo ñu wax fi ñu ko tere ñu bàyyi ko. Bu leen sax sonn, na lañ leen jox benn aaya yonent bi ni bu leen gàmmu. Waxuñu nag ku indi ci suñ mbir mi lu ci bokkul, non. Li ci bokk moo julli ci yonent bi, lii ci la bokk. Alxuraan indiwu ko nag, moo tax déedéet, ceebu jën amul ci alxuraan, amul ci hadis. Maafe amul ci alxuraan, amul ci hadis. Kenn xamul wax ñu koy lekk, Yàlla santaanewul lekk maafe, santaanewul lekk ginaar. Xamul lu tax ñu koy lekk, liñ ko terewul moo tax.
Ginaar gi ma reere fii de.
Liñ ko terewul, buñ ko tere woon kenn du ko lekk.
Saf na de, baax na, buñ ko tere woon xam.
Waaw, comme gàmmu terewuñ ko nag, dafa daga ne moom la borom usul waxatu nuhu tere nañ. Andi dima umira, lépp luñ la tere rek.
Baax na.
Digal nañ la contraire, lépp luñ la digal tere nañ la contraire ko.
Tey de Cissé laa sant ba keroog may ñibbi.
Kenn dañoo terewul gàmmu nag.
Baax na.
Buñ nee bidaa la, dañ koo sos. Bidaa ñu bëri xamuñu luy firi bidaa, amoon na avant yonent bi, xamuloo bidaa.
Ah bon?
Avant yonent bi amoon na. Bi yonent bi dund it bidaa am na, bi mu génn àdduna it bidaa am na. Yonent bi bi ñu indee talaaxul bidaati, fase benn ñett, benn fase, ñetti fase ci benn baat, dafa ni ndax da ngeen di fooyee diine te may dund, kooku talaaxul bidaati la tudd, fase bidaa. Demal ci risaala wala fu la neex, boobu yonent bi nga dund. Maa kuntu bid'an mina rusuli, loolu ay alxuraan la, Yàlla sax turam yi bidaa ci la bokk di ba di wax sama dool ak déet, waaye loolu lu am lu am na bidaa, bidaa foo xam ne par force farata la. Alxuraan ji ñu jàng bidaa la, bi yonent bi dund amul tomb, amul maas.
Da ko yàq rek dem.
Kaamil bi bi yonent bi dund, bu yonent bi dellu si waatoon jox kaal danaan lii lan la, amul tomb, amul maas. Xajaaj ibnu Yuusufa moo ko tomb, Abul Aswad Adooli moo ko maas. Walil Xajaaj wa dooli nuqtun wa shaklun ala xadri alaaj Maalik. Waaw, léegi nag alxuraan ji nga ni léegi bidaa kenn waru ko woon a la, yonent bi maasu ko tomb ko. Boobu ak sabata ak nabata mënoo koo xam ne, waaye ñoom ay arab la, buñ ko xoolee xam ne bii sabata la, bii nabata la. Waaw, nga ni kaamil bi nga ni nag lii kenn waru ko fi indi. Kon nag la bayka. Waaw, bismillah soxna Zeynab. Waaw. Lam yataham lam yanmi macha bi asmati rabbi aw ana salata xuba adoon bi laa day. Mu ne 8 fan la ko dox war gileem. Yow nga dugg avion def ko 6 heures de temps wala 11 heures. Ah, waaye loolu neexul. Ñun dañoo dem Màkk, dem ci rawdu yonante bi, na policier ba taxaw fa naan ñu hada bidaa, ndax dañ doon jege bi am ku nekk sur ginnaaw ne ko yow sax bidaa nga, ndax bi yonent bi juddu, bi yonent bi dund, policier buy garde amu fi woon. Yow moom bidaa nga yow, parce que bi yonent bi dund amuloon policier buy garde bi.
Moom ab chaise la wut dem toog ci
Day toog, day wàcc moom, bis boobu day wàcc.
Bi yonent bi judd, bi yonent bi nekk ci, bi yonent bi judd, amul woon benn policier bu koy garde. Yow sa wàllu bopp, yow bi daa nga yow, ndax yonent bi judd amul woon koy garde.
Yàlla waay.
Kon nag ba yonent bi ganesee, Iblis moom daa mer wa anna ranna laxina. Kon nag gàmb gi kum naqari ba tax mu jaral la di ci coow ak di ko di ci wax nit ñi lu ne, bàyyi demal ci camp bële.
Waaw, doomu Iblis nga, wax nga dëgg.
Wa anna onk na ran na bind na allah aynu Iblis alxabu yaxduruhu junuud wa huwa réeti ay adim. Alaaj maa ngi ni xoolal, kaay ma jàngal la. Wa anna ran ishtigaal wa anna allah aynu ran na allah aynu ku ci moom la aynu.
Moom laa xamul.
Wa anna ran na la aynu Maodo ni kaay leen dellu ci tanaasu. Sëriñ Maay boo gisee daaraam am doole bay boo yegg rek niveau kaw bu kawee ca Égypte ga la lay jox. Wa anna danga naan wa anna ina aamila niqtadaya fi ismin amal qablu fa lil waxidi minhum al alam amal. Ndax nee na benn bee ko moom, waaye fa bu njëkk bi nag fal awal bu njëkk bi aw laa ada ahli basra, ñoom nee nañ baat bu njëkk bi moo gën a yeyoo la añ. Waxtaara ak san gayruhum za asra, waa ko fa ni déedéet, nañ jël bu mujj bi jox ko. Kon da nga naan anna huwa ranna la aynu, wala nga ne anna la aynu ranna huwa, bu la ci neex wax. Moo doon jàng ñu. Kon nag su ko defee saar ñi suñu saar ñi ngay jéggalu, waxtu yi ñu ngi dem, waaye ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ci ay ati ati at. Di nuyu suñu jarbaat yi, ñoom Ayda, ñoom Sadia, waaye tabarakallahu, ah, ñi ngi am lu ñuy xaar. Nee na kan mooy sax Seydi Hadji Malick.
كن لطيفا بنا في كل نازلة.
Librairie papeterie Mouhamed indi leen gaamu produit scolaire yoo xam ni nag du ngeen ko fekk fenn. Yéen parents d'élèves yi, da ngeen soxla fourniture scolaire, librairie papeterie Mouhamed jug na taxaw ci seen wet, indi leen gaamu produit yoo xam ni ak article yoo xam ni yépp dafa am garantie, bokk nag ci dernière innovation yi nga xam ne ñooy soog a génn: livre, cartable, gourde, trousseau, distributeur exclusif yu stylo Link ak cahier Espoir ak ay produits Sipex. Cahier Espoir, couverture en plastique ak couverture cartonnée, 14 couleurs. Lépp nag dañ ciy wax ci wàllu éducation. Am nañu ay boutique agréées: LPM Bourguiba 33 824 35 08, LPM Sandaga 33 823 34 63 wala 77 202 34 15 wala 77 571 07 02, LPM Colobane 33 821 81 25, ca Kaolack 33 941 13 92, GBIS Kaolack, centre commercial Cheikh Al Islam 77 833 14 34, Tilène 33 821 20 91. Am nañu ay produits de qualité, ñëw leen jënd ko ba noppi it daal di koy teg ci seeni place.